شجاع جواد وهم يسلموك أشجار كلها.
سلام عليك رسول الهدى كما يسلمك أشجار كلها.
رسول كريم شجاع جواد وهم يسلموك أشجار كلها.
سلام عليك رسول الهدى كما يسلمك أشجار كلها.
بالله والله تعالى كمال محمد خير العباد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xamante ne si yéen safoo seen télévision Kifne TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen baalu ak te di leen baal ak di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla jéggal ñun ñëpp, Yàlla ñu Yàlla jéggal, aar ñu, sàmm ñu, yëkkati ñu, teral leen bu baax si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di leen nuyu bu baax yéen ñi safoo seral sa xol ci nabi. Ñu leen ziar bu baax. Gis ngeen nu mu demee nag, dara warul ko lu dul corona bi moo tax ñu koy doxalee nii, mais incha Allahu rabbi yàlla na fi Yàlla gaaw jëlee feebar bi, bu ko defee ñu mën a delluwaat mbir yëpp seen place ci ni ko Yàlla bëggee ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon duñ def lu dul di leen bëggal ci sang bi rek. Léegi dañ leen may benn clip ngeen seetaan ko te ñaar dina dañ si nuyu sunu maam, sunu yaay mère Fat Jaxate ak doomam Seynabou Ngom tànn bu ñu ngi leen di bégg bu baax a baax ak waa Rufisque gi ñu ngi leen koy may. Léegi dañuy dem seetaan clip bi rek te ñëwaat.
Tàllal leen loxo yi gën ji mindeef jaar way, gën ji mindeef jaar jiñ jiñ leen. Xuraysin yaa leen moom, Bani Hashim yaay seen géer, Mamadu Abdallah suñu yonent bi yaa fi gën. Way la war na ma, kañ la war na ma, suñu yonent bi teral nga ñoo, sagal nga ñoo. Abdallah yaay sa baay, Amina mooy sa yaay, baayu Ibrahima, Fatima, Rokhaya. Man xam naa ni daal nabi moom la ñu yaakaar, te nabi daal rek wóor. Waaw waaw, ñun dañuy ànd ak nabi ba dugg aljana, ku ko yaakaar doo réer. Sant leen, yéen gëm leen, julli leen ci moom Rasulillah. Yaakaar leen, doylu leen, yéen ñaan leen lu baax, mu may ñu ko, mu may ñu ko. Xuraysin yaa leen moom, Bani Hashim yaay seen géer, Mamadu Abdallah suñu yonent bi yaa fi gën. Way la war na ma, kañ la war na ma, suñu yonent bi teral nga ñoo, sagal nga ñoo. Abdallah yaay sa baay, Amina mooy sa yaay, baayu Ibrahima, Fatima, Rokhaya. Nabiyun azimun xadri bil haqi mursalo yualu bihil muskana tiflan wa yanhalo nabi xali ya uja bil muqassami wa unzila wala tabxiya an xalfihi mutaawala fakrim bihi معنى تخراه منزلا أقل عباد الله بالمجد والعلا نبي له أهل الجنان منبأ صبح البدا من طلعته وليل دجا من وفرته، كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته، نال سلفا ولا عفا، نال سلفا ولا عفا عما سلفا من أمته. Tàllal leen loxo yi ci gën ji mbindéef jaar waay, gën ji mbindéef jaar jinjin leen. Ci gën ji mbindéef murit yeeg tijaan yeeg laayeen yi, ci gën ji mbindéef ni xaadir yeeg ñeseen yi canaba canaba yi, ci gën ji mbindéef Chérif Gora Menga Aydara soxna awaay sa yaay, ci gën ji mbindéef wool ma Duudu Ndooy sama waay yaa bëgg nabi, ci gën ji mbindéef ana Cheikh Seck mi tabax juma yi ca Medina, ci gën ji mbindéef. Xuraysin yaa leen moom, Bani Haasim yaay seen giir, Mamadou Abdallah yaa fi gën yaa fi man, way la war na ma kañ la war na ma suñu yóoneen be teral nga ñoo sagal nga ñoo. Abdallah yaay sa baay, Amina mooy sa yaay, baay Ibrahima Fatima Rokhaya.
Macha Allah, macha Allah, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom jikko bu rafet ya, waaw, muñkat la woon nag, ku mënoon a muñ la moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lii xew nii buñ jëlee tuuti si ay jikkoom rek, waaw, maanaam dinañ ci mën a génn te duñu sonn te duñu jàmbat aussi. Waaw, daan na wax de leen muñ lu bëri, Yàlla muñkat yi la àndal. Waaw, kon da war a tax ñu muñ bañ a saalit, maanaam comme lii am nii rek. Waaw, bu leen fàtte ni Yàlla moo yor jaam ñi. Parfois da ngay dégg nit di waxee comme genre bi nga xamante ni si day mel ni moom sax fàtte ne Yàlla moom moo yor nit ñi. Waaw, fii kenn yorul kenn, Yàlla moo yor ñëpp. Ku lekk Yàlla la, ku naan Yàlla la. Kon nañ bàyyi xel suñu borom. Waaw, bu kenn tiit. Waaw, lépp lu ngeen mën a gis tamit wala lu ngeen mën a dégg, bu mu leen tax a jaxasoo, dal leen rek. Waaw, Yàlla dina leen jox teraanga, dina leen aar, waaw, dina leen sàmm. Affaire yi moom amul ragal, amul stressé wu. Jàpp leen ci doomu Abdallah ji rek, moom mooy sauvetage bi, moom mooy muccuwaay bi, Seydil Karim. Mais dañuy dugal deuxième clip bi rek, ñu dem seetaan ko te ñëwaat. Mais dañ ciy bëggee waa Kër Massar gi ak waa Ziguinchor gi, ñu ngi leen di bëggee bu baax, ak waa région de Matam, sunu naataango yooyu nekkal ñu fa, ñu ngi leen jaajëfal aussi bu baax, kontaan nañ trop, macha Allah. Léegi dañuy dem seetaan clip bi te ñëwaat.
Baaya jekkoon kala rafetoon faas rafet jikko. Baay dem na Makka, dem na Fes, dem na Nigeria. Baay dem na Paris, dem na Chine, jàll Angleterre. Baay tuubal na ku ñuul, tuubal na ku weex, jaarama Ñas. Baay toj na xol ya sol ca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha Façon yéene wax ak yéen. Baay samp na dara, jàngal nay ndongo, wan leen Yàlla. Baay taalif na téere, tabax na juma, bënn teen. Baay defar nga góor, defar nga jigéen, jaarama Ñas. Baay benn ci man, yaa ma defar, man lay delloo njukkal. Lay lay la la la
Macha Allah, am mbégte ak kontaante bu baax di nekk ak yéen ci chaîne bi. Gis nañ seen taxawaay, ñi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, aar leen, teral leen diine bi nga xamante ne di ànd ak ngëm Yàlla, ragal Yàlla ak wërsëg goo xamante ne si maanaam wërsëg bu ànd ak teewlu. Waaw, Yàlla may leen am-am boo xamante ne si da ngeen si liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa di gërëm nag ñi nga xamante ne si di leen ñaanal aussi Yàlla barkeel seen sëy bi, yi nga xamante ni mooy Aïda ak Pape. Yàlla barkeel sëy bi. Ah, lii la yonent bi digle, yéen a ngi si. Yàlla barkeel leen, may leen si njaboot bu tedd si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon duñ def lu dul bégee leen rek ci beneen clip, ñu dem seetaan ko rek te ñëwaat.
Bi ngay juddu yow yaa ngi jooy, nit yey ree ngir mbégte. Toppal Yàlla ba booy delloo, bu nit yey jooy yow ngay reetaan. Jëmm yëpp toroxlu nañu, ñëw sëgg ci buur bi nga xam ni mooy dundu te du dee mukk, moo fi sax donnu lépp te du fi jóge. Doomu aadama yi yeewu leen, kuy tiitaru fii ci àddina ndax alal mbaa daraja ju bari, jàppal ni lépp fii nga koy bàyyi. Buur Yàlla màgg naay. Buur Yàlla bu la neexoon nga seetaan ñoo, ndax dañu dëkkee di la tooñ. Sa yërmande rek nga nu tëyee bi jaay nabil Mustafa. Buur Yàlla bu ñuy natt sa yërmande yi, dara tollu ko nattuwaay, xanaa ñu naan géej mamulaan, sa yërmande weesu na loolo. Buur Yàlla màgg naay.
Ak foo mën a ne, ak loo mën a ne, ak loo mën a def, suma waaji ngalla waay jaamul Yàlla. Buur Yàlla màgg naay. Bi nga juddu yow yaa ngi jooy, nit yay ree ngir mbégte. Toppal Yàlla ba booy delloo, bu nit yay jooy yow ngay reetaan.
Macha Allah, sang baa ngoog, kenn du moom, du kenn. Yàlla na leen aaral boppam, yàlla na leen wuttul boppam, yàlla na leen wërsëgal boppam si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi dañuy def lu dul jeexal fii suñu émission rek, di bëggee suñu monteur bi Haji Ba, di bëggee bu baax a baax, di bëggee tamit sama taaw bu jigéen bi Maya. Ah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, yàlla na ko Yàlla def mag bu dëgër si daraje Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dëgëral taxawaayam bu baax a baax, kontaan nañ trop. Léegi dañuy dem rek ñu ba beneen yoon incha Allah.